Sëriñ Mat Lamin nee na noonu rekk la sëriñ bi nekkee woon ci njaareem ba ni dogalub Yàlla agsee ci moom, Sëriñ Tuubaa dellu ca boroomam. Nee na bi lii xewee nag, ku ñuy wax Muhammad Ibnu Abdurahman at-Tandaxiyu, moom naaru gànnaar boobu mi ngi làqu ci atum 1372 di 1953 ci atum tubaab. Nee na moom Muhammad at-Tandaxiyu moomu ak moom mii di bind di sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, ñoom ñoo waajal Sëriñ Tuubaa ni ñuy waajalee ku génn àdduna. Ba ñu noppee nag, ci lañ wut ab oto bu ko yóbbu Tuubaa ci lu kenn yëgul ca guddig àllarba ga ci atum 1346 dëppook 1927. Mu ànd ak juróomi nit ñoo xam ne doomam Cheikh Mouhamadul Bachir moo leen jiite woon, ñu wuti Tuubaa ngir jébbal ko boroomam. Sëñ Mat Lamin nee na Sëriñ Basiiru mi jiite woon liggéey bi dafa daldi yable ci magam Cheikh Mouhamadul Fadil mii xalifab Sëriñ Tuubaa ci jamono yi. Sëñ Basiiru yónnee ca moom nag ngir yëgal ko xew-xew bi, fekk booba Sëriñ Fàlloo nga woon ca dëkkam ba nekk ca wetu Tuubaa, dëkk booba nag mooy Ndindi. Daldi yeble it ca maam Ceerno Birahim ca Daarul Moxti, yeble ca Gede ca Sëriñ Mbàkke Buso ak kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon biir Tuubaa yépp, mu yónnee ci ñoom ngir ñu fekkee si denc bi. Ci diir bu gàtt rek kilifa yu bari teew nañ fa ànd ak seen donga yu mag ñoom ñépp, ba lu mat 28 ci ñoom tase nañ fa keroog. Ci la Sëriñ Mbàkke Buso jiite, ñu daal di koy jullee lu jiitu fajar di jot. Fekk na ñu noppi ca lañ doon def ba defaral ko barabu boppam bu sotti boo xam ne bu ñuy tëjëka tijji la, te lépp nag ñi ngi ko def ci sutura ba kenn yëgu ko. Ndax nee na bu ko nit ñi yëgoon rek lu ne mën naa xew, te su boobaa dina jafe lool ñu amee ko niñ ko bëggee. Sëriñ Mouhamad Lamine Diop nee na bi ñu noppee ci loolu ba bët setee ba nit ñi yëg xibaar bi, daa mel na rek ñoom ñëpp seen bis penc dafa taxaw. Moo tax lañ doon wax ak jëf yu doy waar yañ doon jëf moom bul ko sax jéem a xam. Sëñ Mat Lamin nee na te bi lii lépp di xew nag, Sëriñ Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Sëriñ Touba moom ma nga woon njaareem di yëgal nit ñi xew-xew bi ak di leen defal. Sëñ Mat Lamin nee na bi ñu toppatoo sëriñ bi ba noppi nag, dama génn ca barab ba rek taseeg menn mbokkum taalibe moo xam ne yëgagul xibaar bi. Bi ma nuyoog moom mu daldi ne ma: yow de biig dama laa gént di la laaj naan la ana sëriñ bi, nga tontu ma ci alxuraan ne ma wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusulu. Foofu sunu borom day wax naan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de ndaw lu Yàlla yónni rekk la, te bis dina ñëw mu wuy ji boroomam ni ko yonent ya ko jiitu defee woon. Kon borom gént gi loolu la ko sëñ Mat Lamin tontu woon ci gént ga. Sëñ Mat Lamin nee na bi ma mbokkum taalibe moomu nettalee gént gi te yëgagul dara ci la xew, ma daal di ne ko ah moom de mi ngi noonu rek, noonu nga ko génte daal noonu la demee, jàllal ci biir ba xam. Waaye nee na bi waa ji duggee ci biir rek dafa yem ci barabub Sëriñ Tuubaa muy fii ñu ko denc. Mu tàmbalee yéemu ca loolee mu géntoon ak lii mu gis.